Dina ne lii ak lii ak lii, police yi dañ koy bind muy PV bi. Bu paree, police yi liiral ko ko, ne ko yaa wax lii, booy bi na wax lii, mu signé, ñu tëj PV boobu, jébbal procureur. Procureur sukkandiku ci PV boobu ne booy bi lii la wax. Après ñu war a mën a xool est-ce que waxam gii ak ëllëg ci biir buñ koy àtte, est-ce que am na différence. Moo tax souvent li nga wax ci PV ba, ñëwaatal nga wax ci loolu. Sinon li nga wax ci PV bi, boo ñëwee nga wax leneen, sa cas day gën a dolleeku, parce que dañuy xam ne fenkat nga. Léegi gis naa à la une des journaux démb, ay Observateur, ay Libération, ñu ne juge bi dégluwaatoon na booy bi tuddee boppam Modou Lo. Booy bi yëgal juge yi ne que mbir mi Nabou Leye moo ma ko sant ak ki nga xamante ni mooy Tarba Mbaye. Pour ma faat mbir mi, 2 millions lañ ma digoon, mais 500 000 lañ ma jox. Ma dem ba ci biir, jotuma la res, ma ne damay wax. Waaw, may laaj ñi am dégg-dégg. Booy bi bañ ko jàppee ca Touba, andi ko dig di ko enquête. Booy bi lu mu nekk di wax jamono jii, bu dee moo ko wax, lan moo tax waxu ko woon au début? Sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la. Sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la. Muy Nabou Leye wala Tarba Mbaye, bu ñu santoon booy bi di Modou Lo rayal ñu Aziz Dabala, Yàlla teg nattu, Aziz Dabala dee na, booy bi jàpp nañ ko. Booy bi buy daanu di daanal ñu ko yónni, du protéger ñu ko yónni. Dina leen ne: "Ah, monsieur le commissaire, man damaa rey, waaye boo gisee ma rey, Nabou Leye moo ma ko sant ak ki nga xamante ni mooy Tarba Mbaye." Bu ko defee foofu police day jëli Tarba Mbaye, day jëli Tarba Mbaye. Ban intérêt la am booy bi di protéger Tarba Mbaye wala Nabou Leye, te mu xam ne moom dina tëdd 20 ans wala 30 ans, du leen protéger? Mais bu ñu demee ba jamono ji, si lu ma dégg si yenn journaux yi, ñu ne booy bi moo wax, lan moo tax mu changé version? Xool leen loolu. Ma ne leen encore une fois, Tarba Mbaye bu jàppoon ni comme lu ñu wax jamono ji si réseau bi, borom xel yi nag laay waxal, que Aziz Dabala booy bi moo ko rey, Tarba Mbaye moo ko mujj doggali. Tarba Mbaye mu dégg ne jàpp nañu booy yooyu, est-ce que di ngeen gis Tarba Mbaye séjourné biir Sénégal, dëkk biir Sénégal toog? Du fa toog, du fa toog. Dina def le tout jaar Gambie wala Mauritanie wala Mali, daa di daw. Buñ koy def ji mandat d'arrêt international, ñu def ji ko ko ëllëg si biir. Parce que nag munoo toog nga sant nit na rey nit, nga dégg jàpp nañu nit kooku, nga toog ci biir dëkk bi. Xanaa ab dof. Man dinaa toog ma sant Mamadou reyal ma Paate, ma toog ma dégg si rajo yi Mamadou bi rayoon Paate jàpp nañ ko, te man mi ma sant ko danaa xaar ne Mamadou dina ma cëppeel, damay daw. Ma ne wax bu dofee, nopp yu muy dugg nay wér, seen nopp yi nañuy wér. Bu ko defee Tarba Mbaye day daw. Mais Tarba Mbaye kenn mësu ko gis mu daw Sénégal. Te nit munoo santaane nañu rey nit ba pare nga nekk ci sa jàmm, nekk sa salaam. Yàlla dalay teg karma boo xamante ni lu Yàlla xam doy na. Ñi ko defoon yépp xam nañ. Beneen bi it, pour yéen ñi dinaan suba lépp dina leer, ba mu leeree du tey, ba mu leeree du tey de. Parce que yéen ñëpp xam ngeen ne Tarba Mbaye, lu ñu jàpp ne moom la ñu ne lañ koy toppee mooy moo santaane rey, déetawaay moo jekkali. Waa barki démb dinañ ko yóbbu di ko bàyyi mu ñibbi. Tarba Mbaye bu toogee xam na ni que booy bi bu ñëwee dina andi ay preuve yi wane que moo rey. Tarba Mbaye dina wuy ji lundi, dana muuru déguisement jigéen, dinañ ko dugal ci saretu mbaam, dina jaar Mali wala Mauritanie, day daw. Mais Tarba Mbaye gi noonu toog këram. Kon ngeen xam ne du si salaamaaleykum. Billahi. Te dig si boppam bu amoon lu mu téye si loxoom ka Tarba Mbaye mbir mi si la, du ko bàyyi mu ñibbi, da koy téye garde à vue foofu. Parce que Tarba Mbaye du milliardaire, du xut bu zaman, du Yàlla, du yonenti. Ndeysaan, gis nga, maa ngi gis kenn naan est-ce que kii wér na? Kon yéen yéen a wérul. Gis nga mbirum agression rek, këf nga portable, këfoo portable, buñ la si soupçonné woon que 100 % wala 90 % yaa ngi ci biir, duñ la bàyyi nga ñibbi.
Dañ lay téye foofu ba enquête bi jeex. Waxuma la mbiru faat nit, mbir faat nit. Dig ay enquêteurs yu am xel ñoo fa nekk. Nee naa la bu ñu ñëwoon ñu jàpp Tarba Mbaye aéroport andi ko dig, mu leer leen leer Yàlla am nañu preuve virgule bu ndaw que gisoon nañu SMS booy bi ak Tarba Mbaye, wala ñu gis audio Tarba Mbaye ak si Nabou Leye. Dig du bàyyi Tarba Mbaye mu ñibbi. Amul makkaama bu Tarba Mbaye di am ñu bàyyi ko ne ko demal la leen di nga ñëw. 3 jours presque ci weekend bi ku ne mën na si daw. Sénégal gee nit ku ne mënoo si daw waxoo dëgg. Madiambal Diagne nga xam ne moo gën a siiw ñépp, ba mu ñëwee aéroport ñu ne ko doo jàll, Gambie la jaari te moo gën a siiw. Tarba Mbaye bu bëggoon dugg tey Mali day dugg, kenn du ko xàmmee. Mën na dagg rasta ya. Gars yi am seen benn 4x4, bu ñëwee ba frontière day wàcc dox contrôle bi, 4x4 bi lay contrôler, mu jël jëli ko mu dugg Mali. Bu amee visa mun na départ Mali jël avion ñëw France. Leer na. Suba yàggatul incha allahu rabbi. Nee nañu dañoo ne dañuy def confrontation Tarba Mbaye, Nabou Leye ak booy bi. Yéen ñëpp di ngeen ne Kaliphone li nga waxoon dëgg la. Tarba Mbaye bu demee suba dinañ dégg booy bi ay waxu daanu si saret lay wax, ñu ne ko doxal sa dox demal. Nabou Leye nag leeruma, parce que Nabou Leye boo gisee ma ne la leeruma, lan moo tax au début dig jàpp ko? Am na lu tax ñu jàpp ko, parce que dig duñu ay xale. Ba ñu defee enquête woo ay nit ñu bëri ñu entendre leen bàyyi leen ñu ñibbi. Nabou Leye ñu téye ko def ko garde à vue, jox ko procureur, procureur def ko mandat de dépôt mu tëdd ay weer. C'est parce que am nañu preuve si moom ko def na. Mais bu ñu gisutoon dara si moom ne def na, dañ koy ne ñibbil comme yeneen Mamadou Pathé Tafaanu ñu ñibbi. Mais man dama bëgg tout le temps bu ñuy wax su lu mel nii, bul xool 5000 personnes, 10 000 di commencer di wax loo xamante ni sa xel sax xam na ni maîtriser wul loolu, parce que nit ñee ngi may seetaan. Man du ma doxee noonu. Mais incha allah rabbi suba yàggatul, ça reste que des heures, di ngeen ne Kaliphone waxoon nga ko. Tarba Mbaye du dem ñu koy def garde à vue di ko def mandat de dépôt, munut nekk. Billahi munut nekk. Amul ku mën a ñëw ci biir Sénégal takkal Tarba Mbaye. Saa waay yéen mbir mi mbiru rey nit lañ ci wax. Pendant un an wu Yàlla Nabou Leye boppam moo ko gënal Tarba Mbaye. Bu dee ca jàpp bu njëkk ba ni ñu waxee jamono ji mbir mi noonu la demee. Dama ni Nabou Leye bu toogee ak enquêteurs yi day na mbir mi de Tarba Mbaye si la bokk, da koy cëppeel ñu jëli ji Tarba Mbaye. Mais lii da leen ma nekk Nabou Leye mosul tudd turu Tarba Mbaye, boo yooyu mosuñoo tudd turu Tarba Mbaye. Tarba Mbaye si boppam, d'après avocat nu mu wax, dafa ne xamul sax booy yi, mais téléphone du fen, téléphone du fen. Te avocat am nee na bañ def dee réquisitoire bi xaw ma lan, gisuñu si daraay Tarba Mbaye, te looloy dëgg. Parce que boo yooyu ñu jàpp ne six personnes ba sept, lan moo tax ñu jàpp six ba sept? Parce que dañoo gis ne que ñooñu seen loxo dafa nekk ci biir, parce que dañ ci am preuve. Mais lu tax Tarba Mbaye tambaambaalu ci biir Sénégal pendant un an? C'est parce que du si salaamaaleykum. Yow mi ne Kaliphone bul waat, maa moom sama waat te mosuma la waat ci ay fen. Billaahi laa la waxal. Enregistré li tee suba ak jàmm, bu dee xëy nañu dem nañu ngoon maa bi di nga dégg ñu ne Tarba Mbaye ñibbi na këram. Enregistré li tee. Man nekkuma ci TikTok bi, man xel yi borom xel yi laay waxal quoi. Enregistré nag tee, man sama xel laay doxee. Man sama xel laay waxee. Ñii di naan téléphone de Aziz est introuvable, téléphone Aziz est introuvable. Sonatel amoon na numéro Aziz. Dernier appel Aziz yi lu mu wax Sonatel mën na ko am. Ku mujjee bind Aziz SMS Sonatel daf koy am. Ku Aziz woo Sonatel daf koy am. Ku Aziz bind message Sonatel daf koy am. Leer na. Aziz numéro téléphone bu mu amoon si 10 jours yi.
Jours yi mujj yi, kii lii la waxante ak moom, lii la waxante ak moom, kii lii la dinaan day yor ay lomotifam. Aziz, ku ko xam wax dëgg fa Yàlla, à travers si ay waxam, nit ku baax la. À travers si ay waxam, nit ku baax la. Foo ko fekkoon day ne Nabou Leye lu ko war a rey na jaar si man. Foo ko fekkoon mu ne Nabou Leye du sama sœur, sama doom la. Waaw, nit nan lay toogee ne diw sama doom la, di dem di téye ay lomotifu ay ba lu mu koy njëriñal? Ngeen baal ma, mais Aziz bu amoon intention pour tëdd ak Nabou Leye, mën na tëdd ak moom te kenn du yëg. Kon du woon problème ñu naan ay dafa teel a motif, day chantage Nabou Leye, ay bu ma tëddut ak yow, ay yu ñàkk fayda, ay wax yu daanu si saret, wax yoo xam ne boo ko dégloo sax da ngay ne lii amul bopp amul genn, amul bopp amul genn. Moo tax ma bëgg leen wax ni que incha Allah rabbi, man si journaux yi laa liir, mais journaux yi nee nañu booy bi dinañ ko génnee ci kaso ba, Nabou Leye dina ñëw, Tarba dina ñëw, dinañ dem si juge bi. Buñ fa toogee ba ngoon, di ngeen dégg monsieur le juge ne ko demal, parce que juge dofuñu. Bu ñu déggee wax, ñoom seen nopp yi wér nañu, parce que dinañ ñëw PV bi première fois luñ ci bind nañ ko génne. Te dama leer ni que PV bi première fois buñ si waxoon ni que mbirub lomotif la, Tarbaak ay Nabou Leye dañuy wooyi Tarba, enquête ko si, ne ko lii booy wax loo si xam. Ngeen dégg jamono jooju woo nañu Tarba, mais mosu leen ko dégg ñu woo ko, mosu leen dégg ñu woo ko. Nabou Leye tamit, comme nu booy bi waxee ne 2 millions la ko promettre woon, jox nañ ko 500 000. Bu ñu lay jox 500 000, loxo par loxo lañ la ko joxe wala par Wave wala leneen. Lu mu dee dee dinañ am appel téléphonique. Nabou Leye dina ne ko: "Fils, 2 millions yi bëri na de, wàññi ko. 1 million bi bëri na de. Allo fils, jox naa la 500 000." Même buñ ko deful SMS, dinañ wax téléphone. Xam nga parfois dañuy naan ay bul audio, mais boo audio wul di nga wax téléphone. Sonatel day am loolu, Sonatel day am loolu. Booy seen wax dëgërul, parce que xam nañ ne ñoom dañ nar a tëdd seen peine, mën nañ ci taqal Sénégalais yépp, parce que ils ont rien à perdre, amuñu lu ñu perte. Booy bi taxaw na avoué ne moo rey, moom amatul lu mu perte. Bu ko neexee ne Sonko si la bokk, Jomaay si la bokk, lu si waay mën pour taqal ay nit, pour taqal ay nit. Mais comme cadre de l'enquête la, c'est normal ñu jékki-jékki tudd nit, ñu ne la yow kaay kaay, loo ci xam. Kooku tamit wax xalaatam, mais loolu signifie pas dafa def. Ma ne leen fu ngeen di toog rek teg seen tànk ne Tarba Mbaye bi luñ koy waxal lu am la. Barki démb bañ ko jàppee aéroport, fanaan loo ko, buñ ko entendre, parce que guddi lañ ko jàpp, entendre wuñ ko guddi bi, dañ ko bàyyi mu fanaan foofu ba la lendemain ñu entendre ko. Mais bañ ko entendre, dañ ko ne ñibbil. Ma ne leen mu leer leen leer Yàlla, Tarba Mbaye ñàkkul xaalis, ñàkkul ay mbokk. Ay mbokkam ñu ngi États-Unis, ñi ñu ngi France. Bu Tarba Mbaye toogoon xam ne amee conscience lii luy cóoli ji si moom la, wóor na ko wóor Yàlla que ba ñu rey Aziz moom moo doggali wala moo fay. Waa kër Tarba Mbaye bu ñu yeewoon mën nañ gis Tarba Mbaye xaru, parce que dinañ xam ne day cóolle. Dinañ gis Tarba Mbaye bu xëyee du ndékki, du añ, du reer, parce que gàllaajam toj na. Fan ngeen ne xamee rek du si salaamaaleykum bañ ko ne ñibbil. Sëñ bi munoo santaane rey, mu leer leer Yàlla rey gi yàq santaane, mu leer leer Yàlla dëgg bi dina jub, nga toog di wuy ji lëndi. Man de bu doon man du ma ko def. Dinaa jaar ci yoonu Popenguine bi, dugg ci yoonu Mali bi, fële ji Niger, nekk ji Awsa, parce que buñ la si jàppee sa 20 ans de prison day taxaw, 30 ans à vie mën na si taxaw, surtout ray bu ñaaw bi. Di nga dégg ñu ne Tarba Mbaye jaaroon na yoonu Mali, solu na kankurang, téye nañ ko. Booy cólle nga cólle, mais du ko fa xaar bay wuy le juge. Cela montre que du si dara. Dig ci boppam nee naa la bu téye woon Luy leer leer Yàlla, parce que DIC balaa mu lay bàyyi mu ñibbi, mën na woo procureur, procureur koy sant, parce que teguñ dara seen loxo. DIC bu convoqué, dañ ko ko sant, procureur wala monsieur le juge. Buñ convoqué, balaa ñuy bàyyi, monsieur le juge ne la laissez-lui mu ñibbi par convocation, wala monsieur le procureur, parce que teguñu dara seen loxo luy tax ñu koy tardel foofu. Mais comme cadre de l'enquête la, mën nañ ko woo pour gën a creuser, pour gën a xam. Te bu ñu creuser suba si des, Tarba Mbaye bii enregistré leen lii, incha Allahu rabbi hii bokkuma ak moom dara, xaw ma numéro am, mosuma ko gis, mais lu yenu maanaa rek la ñuy calculer ñun ñëpp en tant que ay nit yu amee xel. Bu ñibbee, bu toogee wax, dinañ ko ne demal, rentre chez toi, vas-y. Parce que booy bi bu ñëwee toog foofu, ay wax yi daanu si saret la nar a wax. Tarba Mbaye moo ma fay, Tarba Mbaye moo ma sant. Ana preuve yi? Du fa wax dara. Munoo génnee preuve si téléphone, munoo génnee preuve si audio, munoo génnee preuve si image. Ay moom wax, moo ma wax, tuumaal. Mais ñaata yoon lañ tuumaal nit, ñu ne ko ah, mais tribunal day jékki-jékki ne amuñu preuve pour jàpp kii, parce que y a pas de preuve. Tribunal preuve lay tëjee nit. Tubaab këyit la xam, preuve. Doo ñëw rek ne Kaliphone def na ma rek, allez Kaliphone kaay tëddal. Déedéet, du demee noonu. Preuve, surtout mbir mu mel nii. Ma waxaat leen ko encore une fois, Tarba Mbaye depuis un an ci ginnaaw ba Aziz Dabala deewee, bu jàppoon ni ka loxoom tarafatal ay ni mu ngi ci biir dee bi, Tarba Mbaye 6 mois ci ginnaaw di ngeen ko dégg dugg na Amérique wala dugg na France wala dugg na feneen, daw na Sénégal. Maa ngi gis ay nit barki dem di commentaire naan Tarba Mbaye bu deful dara lu muy daw. Fan la daw? Dafa amoon contrat France fii, dafa waroon jouer fii ak suba wala gannaaw suba. Looloo ko yóbboon aéroport. Dawul ne. Pour yéen ñi naan waa Tarba Mbaye ñuy tudd turam muy daw, déedéet, dafa am contrat, mu war a tëgg soirée fii ci Paris. Loolu ko yóbbu aéroport, mu naroon ñëw pour def soirée, ñu ne ko doo dem, mu dem mu toog. Soirée boobu yàqu na. Ñu bari ñu ngi naan nag deram yàqu na. Déedéet, deram mënul yàqu, parce que ay nit a nekk ci réseau bi di ko tuumaal. Mais bu leeree ne suñu justice réew nee na ko defoo, ana deram bu yàqu? Deram mënul yàqu. Mais dam leen di leeral ne que yéen ñi amee xel, Tarba Mbaye bu defoon depuis au début, Nabou Leye si boppam moo koy cëppeel, parce que Nabou Leye tëddoon na di. Nabou Leye boppam daf koy gënal Tarba Mbaye. Nabou Leye boppam daf koy gënal Tarba Mbaye. Nabou Leye ba mu ñëwee dig ñu entendre ko ne ko ñii yenn leen sant nañu rek, dinañ ah monsieur agence, waaw waaw, ñoo ko def de, xamuñoo ne dina cóol, waaye maag sama góor la Tarba Mbaye, ñu jëli ji ko. Parce que Nabou Leye du dem di tëdd ji di bàyyi Tarba Mbaye ci biti muy fecc. Fu ko Tarba Mbaye demalal ci xel? Fu ko Tarba Mbaye demalal ba Tarba Mbaye di ko gënal boppam? Daf ko ragal, day Yàlla day yonenti. Man du ma Sekk ak yow benn dil dil ba kalaate, ma ne la dama lay sauver, man may tëdd si musiba bi. Yàlla tere. Ñoo ko sekkandoo, dil bi kalaate na, kaay ñu tëddindoo ko ñun ñëpp, ñu xam ne ñoo tooñ. Ah waaw, nañu te dëgg. Ñi amee xel nag laay waxal, waxuma ak dof yi. Léegi pour loolu yëpp tey leer, justice su Sénégal ak police Sénégal war nañu rendre tamit compte sénégalais. War nañu mën a ñëw, monsieur le procureur def point de presse, daa di ne sénégalais yi am na lu fi xewoon boobu ba léegi at si ginnaaw, muy deewub Aziz Dabala ak Wally. Enquête bi bañ ko ubbee, jàpp nañ ci ko tudd Modou Lo alias ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ba ñu ñëwee dig ñu entendre leen ci PV yi, Modou Lo nangu ne na moo def. Ba ko enquêteurs yi laajee lan moo la poussé nga def lii, la wax Aziz yoral na ma tàngal wala kanamam bi moo ma neexul. Ñu wax bu ko defee sénégalais xam kii version bii la joxe woon. Parce que bu dee version bii ñuy dégg fan yi boobu la booy bi joxe woon, dig du bàyyi Tarba Mbaye jamono jooju. Kon loolu mooy wane ne que booy bi dafa def deux versions, te souvent boo defee deux versions dañuy jàpp ne yaa ngi fen. Tribunal moo tax sa avocat da lay ne li nga wax ca police ba loolu ngay wax ci tribunal ba. Li nga wax ca police ba boo ko bàyyee nga wax leneen ca tribunal ba, amoo chance, dañuy xam ne fenkat nga. Moo tax boo nee rey nga, taxawal ne maa rey.
Boo naanee taxawal ne maa naan, avocat bi loo koy sant, bul andi ñaari wax, parce que PV bi lu ñuy bind la, yaa ko wax, nga pare ñu liiral la ko ne la sëñ bi li yaa ko wax, nga ne waaw, nga pare nga def cachet. Parce que ñëpp déggoon nañu yenn journalistes yi wala yenn chroniqueurs yi sax lu ñu doon wax ni que affaire Aziz Dabala, dañ doon ne woy affaire bi dafa délicat, affaire bu garaaw la, affaire góor jigéen la. Mais loolu la Sénégalais doon dégg. PV bi dafa garaaw, boo gisee procureur waxu si, sutura la, sutura, sutura pour Aziz Dabala, sutura, parce que affaire ngóor jigéen, kii moo bëggoon tëddee kii, affaire ngóor jigéen. Léegi ñu ëlbati ko tey wax ay waxu lomotif. Lomotif Aziz Dabala moo tee lomotif Nabou Leye ak Tarba Mbaye. Aziz Dabala nu mu meloon ci Tarba Mbaye, Aziz Dabala nu mu meloon ci Nabou Leye, Aziz Dabala dina téye ay lomotif fu mu koy jëlee? Bu Nabou Leye tëddee woon ak Tarba Mbaye, benn Momadou jël lomotif bi yónnee ko Aziz Dabala ne ko Aziz lii de Tarba Mbaye la ak Nabou Leye, dina ko ne yow ku bon nga, sama lomotifu doom loo ma koy yónnee, viyoom la na tëdd ku ko neex. Aziz loolu la leen di tontu lu leer. Dama ne Aziz Dabala fu mu toog di wax ay nit ne Nabou Leye nii kanaa day ne Nabou Leye sama doom la. Aziz Dabala trichewul, du nit ku bon. Donc du ñëw dine kii sama doom la, après ñëw taxaw naan ay lomotif damay bëgg tëddee kii, waxu yi daanu si saret. Donc incha allah rabbi suba yàggatul, yéen ñëpp di ngeen ñëwaat fii ne Kali bokk ak gars yi si TikTok bi, parce que ñu si bëri mosuñu live ba am 5000 personnes à la barre. Mais bu ñu waxee si mbirum Aziz Dabala rek, gis nit ñi ñëw taxaw di déglu rek, ñuy continuer di sosi Tarba Mbaye moo rey Tarba Mbaye. Excusez-moi, ku ko gis xam ne ne reykatu nit la. Solvi nee na suñ ko jàppee nag, ma laaj daal de question bi, suñ ko jàppul nag, yow mi ne ma suñ ko jàppee nag, ma laaj la yow ne suñ ko jàppul nag, tontu ma, buñ ko jàppul nag da ngay teg wala da ngay mise. Suba yàggatul, man sama wax laa am ak sama xel di xalaat, te sama xel du ma nax, parce que nee naa la tey jii procureur bu ko leeroon ni Tarba Mbaye mbir bi loxo mu ngi ci soos bi, du wax gars yi bàyyi leen ko mu ñibbi këram, jamais. Mbirub dee la, mbirub dee du caaxaan. Xam nga parfois nit yore nit xaalis, nga dem ba foofu ñu ne mbokk yi nee nañu lundi dina ne xaalis, ñu ne bàyyi leen ko mu ñibbi, parfois sax ñu bañ. Parfois nit agressé nit, ñu naan la moom la wala du moom, ñu ne tee leen ko foofu ba mu leer ñu. Waxuma laa faatu bakkan bu garaawee nii, ñuy laam-laami ne si la bokk wala bokk, suñu naan bàyyi leen ko mu ñibbi, duñ ko bàyyi, dañ koy téye ba enquête bi leer. Mais boo gisee ñu bàyyi ko parce que amuñu luñ koy téewee, te loolu mooy confirmer suba incha allahu rabbi bu neexee suñu borom. Borom xel yi nag laay waxal nag. Waaw, am na ñuy commenter ne tu n'as rien compris. Suba ñëw leen fii, après ngeen bind Kali tu avais bien compris. C'est nous les cancres, les dandouilles qui n'avaient pas compris. Yéen ñii di bind tu n'as rien compris, mooy booy am 22 ans, 20 ans, 18 ans, 23 ans, seen xel yi du màcc. Mais anciens yi xam dégg-dégg, yàgg dégg, bu ñu toogee def jàngat bi xam nañu luy dëgg ak lu dul dëgg. Tarba Mbaye mosuma wax moom téléphone, aw ma numéro, xaw ma fu mu dëkk, du sama mbokk. Mais gis nga wax bu dofee, yow sa nopp na wér, nga def sa analyse bopp, dara bañ laa nax. Analyse boobu la procureur def, moom la juge def, moom la DIC def. Mbir bu amee ñu woo la si enquête, signifie pas da nga see bokk wala da nga def, mais dañu bëgg creuser mbir mi, gën a am ay preuve, gën a am ay firnde. Loolu moo tax ñu naan enquête, on a ouvert, ubbi nañu enquête. Du ubbi nañ enquête woo nañu Kaliphone rek Kaliphone daf see bokk. Ubbi nañu enquête woo nañu Mamadou, Mamadou daf see bokk. Dañu bëgg creuser. Boo gisee Tarba Mbaye bi ñu tere woon ko dem, kaay soxla nañ ko parce que bëgg nañ yeneen élément, bëgg nañ yeneen élément pour Tarba Mbaye. Est-ce que dina leen leeralal dara si piste bi? Mais Tarba Mbaye lan la leen wax? Booy yi def xawma leen. Tarba Mbaye bu ko leeroon ne que booy yi def xam na leen, sañul taxaw ne booy yi def xawma leen, sinon rek day nekk si problème, parce que day doon wax waxe. Moom moo ne xamul booy. Bu ñu xoolee téléphone réquisitoire Sonatel du fen.
Booy am nañ seen numéro, am nañ numéro Tarba Mbaye. Bu ñu toogoon mësoon a gis rek Tarba Mbaye mës na Sekk ak ñoom appel: allo, seet si leen ma, allo, ñëw leen, allo, ñu naan, dinañ ko ne yaa ne woon xamoo leen. Bay taxaw naan way dañoo bëggoon def lii, mais après dañ ko réunion, ay wax yi daanu si saret yu amul bopp amul genn. Donc suba yàggatul, incha Allahu rabbi, dinañ taalaat sunu live suba si guddi ne leen ana lu ñu leen waxoon, ana Tarba Mbaye, ñibbi na wala ñibbiwul? Sénégal yëpp ne waaw, Kaliphone waxoon nga ko. Ñii doon toog fi ne moo rey, moo rey ñooñu, après ngeen jàpp ci Tarba Mbaye jox ko monsieur le juge. Nit da ngay ànd ak sa xel di live, di jàngat luy dëgg, di leeral luy dëgg, di bañ di sos, di bañ di fen. Mais pourquoi ils l'ont cité? Mais yow mii di naan pourquoi ils l'ont cité sax, mën nañ la cité. Boo yooyu dañoo muuma, muuma wuñu, muuma wuñu, muuma wuñu. Nit mën na seeti booy yi ci kaso bi ne leen booy jaxase leen carte gi, parce que booy yi ay am na ñu leen di seet si, di leen di andil añ. Booy yi dañoo am droit wax téléphone. Booy mën nañu wax ak nit téléphone, kooku ne fii jaxase leen carte gi. Loolu yëpp après police mën na ko xami. Loolu yëpp police mën na ko xami, parce que dama la bëgg yëgal lenn fi ngay sukkandiku rek la li ma la wax dalay teg ci piste bu baax. Booy yi bañ leen jàppee Touba lañ ko jàppee, andi ko dig, dig entendre na leen. Bu ñu ñëwoon foofu mu leer la cause dee bi, affaire lomotif la. Booy amuñu lu ñuy wax xaalis wala gerte caaf, parce que xam nañ ne daanu nañu, dañuy cóolle, dañuy wax, parce que nekkutoon géemu bandi, du affaire de ay rebelle, affaire de bandi, ay pistolet, ay dóorante, déedéet. Booy yi amuñu lu ñuy tiit, comme cóolle nañu, daanu nañu, dañuy ñëw wax dëgg bi. Monsieur l'agent, maa ko rey ba ma ko poñee ba kii Tarba Mbaye moo ay gali, parce que mbir mi kat mbiru lomotif la woon. Ñu waxoon ni dañu si fay xaalis fay ñu cool na, coole nañu daal, vraiment coole nañu. Tarba Mbaye daal ak Nabou Leye ñoo ñu santoon lii. Bu ko defee dig ndànk lay jëli ji Tarba Mbaye, gars yi génnee preuve yi, gars yi génnee preuve yi.